Làmb lan yaakaar. Gaston Mbengue fexe na ba ñooñu ñëpp tey jii mu am ci ñoo xam ne ay kilifa lañu. Créé na ay kilifa. Gaston créé na ay chef d'entreprise. Gaston créé na ñoo xamante ay idole lañu dans ce pays. Loolu rek ci sant Yàlla la bokk. Moo tax nan ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke yonent bi. Ñun Yàlla dafa dogal bi ñuy doog a dugg ci média, bureau lan njëkk a dugg. Ni ko ñu ngi nii ci rajo la nu ne. Ñaanal nu. Non seulement ñaan, mais mu yeddu nu. Wax nu lii tax nga mën fee yàgg. Jox nu conseil yu bari. Conseil yooyu dañ koo def. Ba mu xëyee di créer CLAF aussi, daa ñëw seet ma ni ma damay def CLAF. Damaa bëgg nga jàppale ma. Te wóor na ma ni boo ci jàppee xale yi dinañ siiw, CLAF bi dina siiw. Loola nag mbiru Yàlla la. Ñu jàpp ca ba ñooña tey ji doon ay icône. Loolu yëpp daal Gaston la. Te vraiment bu làmb tollee fii mu toll, télévision boo fi gis bu am émission, Gaston loxoom a nga ca. Boo xoolee ca xabal ci Gaston ci ñi ko créé la bokk. Grand combat bi am seen TV, Gaston ñi ko créé la bokk. Rofo bi woon ak TFM nu mu mel ci làmb, Gaston ñi ko créé la ci la bokk. Et puis vraiment li siiwal làmb ca 2STV, Gaston da ciy liggéey. Ndaxte vraiment événement ak programme ya taxoon ñu naan 2S 2S, c'est Gaston. Waaw. Ginnaaw bi nag la ay rakam ñëw. Ay Petit Mbaye, ah ñoom Abdou Aziz Ndiaye, ñoo ñëpp ñëw def ci seen wàll. Waaw, loolu daal li boo gisee fii nii mu mel, nga xam ne lii am na ki ko am, daa am lu mu def ba tax mu am ko. Waaw, dafa liggéey. Kon nan ko ñaanal Yàlla xare ko.
Nga def démb édition spéciale.
Waaw.
Invité tous les acteurs de la lutte ci Bantamba TV. Loolu lay expliqué?
Waaw, non, damaa invité ñi nga xam ne ñoom ak Gaston la woon. Tafa Gueye, 95 wala 99% de ses combats Gaston la. Mbaye Fall, c'était le conseiller spécial Gaston. Momar Ndiaye, c'est le frère de Gaston, c'est lui qui le conseille sur beaucoup de choses, qui le conseille sur beaucoup de choses. Ndeye Ndiaye Tyson moo doon jigéenu promoteur yi. Ah, looloo tax ma dajale ñooñu. Woo leen ñu ñëw ñu waxtaan ci Gaston. Te yaakaar naa ne li ñu waxtaan ci Gaston, waxtaan la woo xamante dara triché wuñ ci dara. Li ñuy wax yëpp lu am la. Waaw, du woon lu ñuy créé nii pour am ci dara ak yooyu. Non, non, dañ ko def rek parce que ñun xam nañu. Li ma ànd ak moom liggéey ko ci làmb dafa bari. Waaw, parce que événement bu mu taxawal, balaa tëdd dina ma woo. Wala balaa mu koo taxawal woo ma. Yu bari daal dañ koo seq man ak moom ci jàmm, ci salaam, ba Yàlla def lii mu def. Lii nag moom mooy dernière bi moom.
Père, su ma juumul, staffu Gaston bokk nga ci nga xamante ni ñoo yor communication bi. Tey mu jëloon la, tànn la ci nit ñi, ne la yoral sama communication. Tey loolu lan la def?
Non, non, man Gaston musuma dégg communication. Man musuma nekk ci communication Gaston. Man communication 2STV laa nekk. Muy liggéey ak 2STV. Bu demee beneen télé dafa liggéey, du man maa koy wax ni nga xamante ni noonu la demee. Moom bu ba demee feneen mooy gérer boppam, ndaxte ba ñi ko wëroon mënoon nañu li ñuy def. Bu ñëwee 2STV nag, ma ànd ak moom ci communication liggéeyal ko.
Bàyyi na fi doomam kuy mag makan Maxu Meng, tey jii lan nga koy conseillé?
Ku jur doom deewoo. Ku jur doom deewoo, c'est le prolongement de Gaston Mbengue rek.
Mu nga noonu.
Bi nga xam mooy Gaston.
Oui.
Gaston moom yaakaar naa yow lañ ko war a jaale, yaag sa frère muy Youssou.
Ba dëgg la, wax fa dëgg Yàlla day ñëw bii ñu ñëw, bon sañoon mu nekk ñëw bànneex, waaye Yàlla moom lu mu décidé rek bànneex la, ndax nag moom moo ñu fi, moo ñu sàkk, moo ñu moom, mooy indi saa yu ko neexee, mooy jël saa yu ko neexee. Loolu Yàlla rek ko mën. Gaston nag amoon na lu nu seq lu bari, moom mooy li Youssou wax. Est-ce xam nga Bercy am na Bercy boo xam ni lépp Youssou ci loxo Gaston la ko teg. Waaw, ci loxo Gaston la ko teg ba ñu yeggee joxe chambre yeeg yenn per diem yi, ne ko lii sa loxo lañ koy teg, yow yaa koy gérer. Et lu weesu loolu mu am na kóllëre gu mag boo xam ne amoon na ko tamit ak sunu waajur Alaaji Weseng Fay, moo daan tëgg ay làmbam, tu vois, xale yi ca kër ga boo leen ne Gaston dinañu am anecdote boo xam ni dinañu fàttaliku bu ñu mësaan ànd ak góor gi pour dem làmb ja sàjj, parce que làmb balaa ngoon gi suba gi sabar yi dañuy sàjj pour wane ni làmb ji am na. Et góor gi nag tëgg na combat Gaston yu bari, wax fa dëgg Yàlla. Moo tax nag Bu dul loolu sax, war na noo ñëw jaale, parce que doomu aadama ak doomu aadama la. Mën nga jaale koo xamul, parce que ay doomu aadama ngeen. Et ñu koy ñaanal fii àdduna li mu fi nekk woon, Yàlla na ko rëccu. Waaw, fële mu jëm, Yàlla na ko gënal. Sunu borom xaree ko àjjana ci àjjana yi firdawsi ci. Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru. Looloo waral nag ñu daal di yegg si comme ñëpp rek, comme nit jaale si waa Gaston. Et di ko jaale tamit monde de la lutte, parce que tamit nag bi Youssou tuddee na ko Don King, muy américain bu mag boo nga xam ne moo daan tëgg combat yu mag boxe yi ca Amérique. Man ma tuddee ko làmb ji mbeng, tu vois. Donc perte la bu mag nag ci monde de la lutte. Waaw, waaye du perte nag, ndax nag ki ka sàkkoon moom moo ko jëlaat. Ah, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, ah, mi ngi noonu.
Jërëjëf. Ba ñëw jàll si nga xam ne mooy sa frère di Gaston.
Waaw, ah, comme ni nga ko gàttalee rek, loolu la. Tànk yi ay tànku njaal la, ñëw njaale ji suñu mbokk, suñu xarit, suñu responsable, mooy déjà Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne tey moo fi teewal famille bi, waaye ak njaboot yëpp ak famille bi yëpp. Di ko jaal Sénégal yëpp, di ko jaal le monde du sport du Sénégal, le monde des médias, parce que Gaston nitu ñëpp la woon. Di ñaan Yàlla, Yàlla àtte ko ci yërmandeem, xare ko àjjana. Loolu daal moo doon tànk yi ci gaat ñëw ànd ak samay am di jàmm, maanaam département Parti socialiste bu Dakar yëpp, ànd itam ak tous les responsables nationaux yi fi gis ngeen leen fi ñu ñëw parti bi, parce que parti bi famille la. Bu dara laalee ci kenn rek, ci ñëpp la laal. Te tey suñu présidente moo nekk ci naqar, dañuy nekk ci wetam pour defal famille bi, jàppale famille bi, wax leen ni li dal ci ñoom, ci ñun la dal. Gaston, Gaston wu Sénégal la. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Ngeen bokkoon parti bi di Parti socialiste, tey ba anecdote nga ñu mën a wax ci moom?
Dana jafe. Xam nga, man souvent seen genre yi dañu foog ne man politicien bu voilà ak plateau bi, mais xam nga, Parti socialiste, man maa ngi fa dugg bi mu ñàkkee nguur gi. Waaye nag doomi parti bi la, parce que sama waajur dañu bokk ci ñi sos parti boobu. Waaw, ku xam sama waajur bu góor, xam sama maam miñ ma duppe, mi ñu xam ni ci ñi sos parti bi lañ. Waaye nag ku ci ne ak say centre d'intérêt, te néew ma woon ci réew mi itam, taxoon na ni j'étais pas engagé. Bi parti bi demee nag ba ñàkk nguur gi, jafe-jafe yi commencé am, laa jàpp xam ni ah, domp sax ci sot la bokk. Xam ni itam projet de société bi Parti socialiste yor, gisuma beneen projet de société bu mën a jëmale réew mi kanam. Day gudd rek, jafe-jafe day, mais la preuve mooy que kenn ku ñëw, socialisme da nga koy dugal ci sa jëfin. Waa nga wooyee sa bopp social démocrate, noo yaa xam nooy wooyee, mais projet de société bi moom méngoog suñu cosaan, suñu aada, suñu diine. Kon nag bu may jàpp ci wàllu politique, ma xam ne foofooy sama kër, loolu war ma dugg. Moo tax nag anecdote ba may wax rek mooy li ma daan dajeeg Gaston bëriwul loolu, waaye mosuma dajeeg moom te amul conseil bu ma bàyyee. Loolu nag, ku la yéenewul jàmm du la ko defal, du dëgg. Mosuma wax ci nit, mais conseil day analyser sama taxawaay, samay sortie, ba pare jox ma conseil. Ma jàpp ko nag, parce que xam naa ni mënoon na ñëw rek ñu jàmm sante, mu dem ma dem. Kon loolu xam naa ne anecdote boobu rek laa lay jox, xëy na du wàllu anecdote politique. Waaye nag nga yow mënuma ko li ngay ndaw yëpp, xam nga ni Gaston ku ñeme woon li mu xalaat la, ku ñeme woon ay position am la. Amoon Gaston moo gënoon a wóor ñàkk ko, du dëgg. Nit ku baax nag da ngay dëggu, da ngay gëm ci li nga ne ba pare gëm say position, fonk say position. Te ñun ci tànk yooyu la ñu ne, incha Allah ci la ñuy wéy. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Jërëjëf.
Dalal fii nga xam ni mooy li mun a Yàlla li ñuy naan baxan bu ñam dund dina ñam dee, mooy kullu nafsi saari xati mooti. Tey Père Gaston, ban témoignage nga ni mën a wax ci moom?
Waaw, balaa dara dañuy sant Yàlla bu baax rek, xam nga, julli sant bi, sant suñu ñaar waajur. Xam nga, vraiment lii ak àdduna ñoo ànd, ndax Père Gaston moom, ku ne xam ne maanaam nit kuy defar nit la, ndax ku ne xam ne làmb, maanaam boo ko duggee ci làmb, amaana ñi amour ji situation famille moo ko dugal. Am ñoo xam ne tamit dañuy démarré làmb te dañoo démarré ci zéro. Père Gaston tax ñu am teranga, Père Gaston tax ñu nekk ay kilifa, Père Gaston tax na tey àddina nit di leen xam ba ñuy dimbali ay jaamu Yàlla, jël alalam, jël moyen am di si jàppale mbër yi ak jaamu Yàlla yi. Donc kooku tey mu ngi dimbali ay nit. Bu Yàlla dogalee kooku mu dëdd nag, te man am naa sens mu tëgg ma, te gis naa ay coono yu ko daj moo bëree. Donc bu dëddoo, ñu def lu ñëw ñaan wax Yàlla xare ko àjjana. Vraiment ki nga xamante ne mooy suñu frère Makan bi fi nekk, yan bu oyof lool, Yàlla may ko xolu muñ tam yàgg fi lool band ak seen am.
Ñëpp gis nañ sa diggante ak nga xam ne mooy sa papa Moustapha Guèye ak Père Gaston. Mu ngi si ñëwul tuuti, sa père mos na la wax ci Gaston ni mu ko taxawoo ci carrière am.
Non, lu bare lu bare bëri, lu bare bëri, même pas, y a même pas un mois, 2 mois rek, maa ñu ngi añ nii, Père Gaston mi ngi woo père di ko ay combat bi ma wax noonu Serigne Ndiaye moom, Serigne Ndiaye dinaa fexe tout bu nekk champion. Donc am na yéene te ku ne xam ne sama combat Eumeu Sène Junior fu mu taxawoon yombul, danañ ay coono yu méttee métti fu mu taxaw. Donc tey di ko, donc man am naa chance boobu. Waaw, tamit xam naa moom dëgg nu mu nekkee nit ku dëggu tax nu mun sonn si nit. Yàlla xel xara àjjana, xam nga rek, Yàlla ji bàyyi fayam ñu daal ak seen wax daal.
Buñ fi jógee te duñu wax tuuti ci làmb rek, sa diggante ak Bombardier, da ngay jël Bombardier ba léegi wala comme Bombardier mu ngi ci saako yi soxla too ko wala?
Non, fu mu nekk instant ñu ngi si dëj loolu, da ngay bàyyi benn yow maintenant rek, maintenant rek ba maintenant ñu toog yaatal lépp lépp leer fu mu toll nii. Incha Allah li fi indi tey mooy jaara suñu Père Gaston moo ñu fi indi. Yow jaara maintenant ñu toog ñëpp faram fàcce ko, incha Allah rabbi.
Yaa baax.